Asalaamaaleykum d'abord journaliste yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci li ngeen ñu may nii. Lii soxla woon nañ ko bu yàgg, mënuñ ko woon am. Wax dëgg Yàlla, gërëm nañ leen, sant leen bu baax a baax ci tànk yi ngeen dox nii. Man nag maa ngi tudd Lamine Sène. Waaw, depuis 2000 ba tey maa ngi yëngu ci commerce. Waaw, mais c'est vraiment boo xoolee depuis 2000 ak léegi, am na changement bu baax a baax a baax ci wàllu njënd ak njaay. Bagage yëpp yokkute bi dafa metti, yo metti na bu metti bu boo xamante ne wax dëgg population bi yëpp fii, man mi mën naa ci seede, dañuy ñëw naan ma diwlin yokku na, li nga doon jaay. Ma ne leen wax dëgg Yàlla, lépp a yokku fi mu ne nii. Waaw, ba ci masi tablette yi ngay gis nii sax dafa yokku. Waaw, rosi dolli dugub naka noonu, mboq naka noonu, gerte naka noonu. Fi mu ne nii daal, lu yokkuwul fii ci sama place bii gisuma ko. Waaw, diwlin nag démb jënd naa ko, maa ngi ko jëndee 22 000 francs. Waaw, te diwlin lu mu bari bari bari, wax dëgg Yàlla, waaw, 20 000 bari woon ba bari, 20 000 la doon jar. Am na ay ate deux ay côté 2000 sax yëgul woon 20 000, ay 19 000 yëpp jar na, doon na ko jar. Mais léegi ay 23 000, 22 000. Suukar gis nga ko, koo kenn du leen ko wax yéen, ñun ñëpp ay ndekki. Waaw, suukar bi nu mu seere instant bi, bitik yu bari sax nangootuñ ko jaay, ndax ñoom population bi dañuy ñëw ci ñun goro, ñun ñi nga xam ne ay détaillants lañ, foog ne ñun ñoo yokk. Te yow xoolal saaku suukar nga jëndee ko 31 000 francs, nga war a jënd ay mbuus mbuus ko, yow loo ciy am? Loo ci am dara. Day am na bitike yu bari yoo xamante ne dañuy obligé sax bañ a jaay suukar, ndax population bi léeg-léeg ñu ñuy tiital naan am na ñu wàcc terrain bi instant bi, ñu ngi dugg ci bitig yi, te ñun defuñu dara. Waaw, maa ngi gërëm suñu président nga xam ne wax nan moo leen ne dugg leen ci population bi, jël lu leen naqari ma mën cee jot. Wax dëgg loolu xalaat bu rafet la ci président bi. Maa ngi koy gërëm à passage bu baax a baax a baax, di ko naan vraiment dund bi moom war na ci jóg, war na jóg ci dund bi baax a baax a baax. Lu mu jógul it, dund bi moom war na ci jóg, jàppale population bi bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.